Waaw, jaa ngeen jëf sama gars yi, di leen nuyu, di leen ziar, di wax ni Sénégal fi mu jëm nag, ndox amu fa te dara wóoratul, parce que président Macky Sall yàggul tuuti moom moo fi waxoon ni justice bi léegi lépp lu mu tëral dana def kéemtulaay kàttanam ba ñu fexe di doxal loolu. Mais justice bi, gis nañ Sabassy Faye li mu dogaloon fële ca Ziguinchor, ne Ousmane Sonko nañ ko jox fiche de parrainage am. Ñu ñëwaat, waa Sénat waxaat loolu, waa DGE. Kii nga xamante ni mooy waaju gën a dëgër bopp ci Sénégal mooy Thiendella Fall. Boo xoolee bopp bi sax xam ni ku dëgër bopp la, ku wow la, ku wowle la. Mais yéen, lan ngeen bëggal Sénégal lañ bëgg a xam quoi, parce que yéen fii lañ doon wax naan Ousmane Sonko, ngeen naan na wuyu ji justice, justice ku mu soxla na wuyu ji, parce que lu justice bi dafa tëddee njaaxaan. Yéen a ko doon wax, yéen ñi nekk ci nguur gi. Tey nag justice boobu moo dogal ne Ousmane Sonko nañ ko jox fiche de parrainage bi, ngeen dëgër bopp. Mais yéen léegi nag fii la ay nit di génnaat, ay jeunes di xeexaat pour démocratie, ñu rey leen, ay nit di dee. Mais yéen, lan ngeen bëgg réew mi lañ bëgg xam quoi. Yéen ay booy ngi dem ci yoon yi, géej gi di dee, jeunesse yi kenn amatul espoir. Ñu ne déetawaay ngeen jël koo xamante ni xolu sénégalais ñu baree bari dañ ko bëgg, ngeen bëgg ko xañ lii, bëgg a xañ ay millions de sénégalais ki ñu def seen xol. Mais yéen, man non, man dama xalaat ni yéen da ngeen xalaatul ni da ngeen fi jóge wala lan la, wala yéen réew mi yéen da ngeen foog ni seen moomeel la wala da ngeen ko donn. Vraiment nag yéen nag yéen a ngi commencé exagérer. Wala yéen justice bi dafa am ñoo xamante ni dañuy wax uniquement pour yéen seen arrangement, keneen ko waxul lu dul seen arrangement du ngeen ko def. Gis nga lii, su ngeen moytu, ñi nekk sax ci magistrature bi danañ dugg ci combat bi, parce que lii day mel ni da ngeen respecté wul sax magistrat yi ñi jàng ba am seen lijaas dem fële di dogal, yéen ngeen ne du ngeen ko exécuter. Maanaam daal dëkk bi loi doxatu fi, dara doxatu fi. Maanaam loo xamante ni faveur Ousmane Sonko la, da ngeen koy xeex, loo xamante ni seen faveur la, yéen daal da ngeen koy dogal par force. Wóor na Yàlla, li tubaab di wax naan tôt ou tard la foule sera folle. Bu ngeen moytu, Sénégal foofu la jëm.